Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te raar, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñëw woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement, satisfaction totale ngay am foofu.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Làmb ji nag ku ne xam ne ni pause na ndax weeru koor gi, ñu continuer rek di def li nga xamante ne moom mooy interview yi ak ñi nga xamante ne yaakaar naa ni amateurs yi namm nañ leen, waaye mbokk internet yi tamit namm nañ leen. Tey ñu ñëw fii Ngàcc seet si ki nga xamante ne moom mooy Ouza 2, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji, waxtaan ak moom tamit ci quelques ay mbër yoo xamante ne yaakaar naa ni làmb ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, ak ay combat yoo xamante ne dina am bu saison bi, bu làmb ji reprendre après koor gi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet.
Asalaamaaleykum Lamine, ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér, sant sama Serigne, Sëñ Modou Makhtar Mbacké bu Sëñ Abdoulaye Mbacké borom dër bi, di siyaare Serigne Moutala Soin bu di siyaare Serigne Mouhamadul Abi Mbacké, di leen ñaanal ñu yàgg loolu te wér ci barki xasida yi, di leen baal àq yëpp, mbokk internet yëpp, di leen baal àq, ñu baal ñu àq, parce que nit matul. Suy koor gi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, di la dalal fii si Ngathie Fall. Waaw, yow di la ñaanal jàmm ak sutura ci barki xasida yi.
Ñeme nga koor?
Koor waa, ñeme naa ko waaye parce que bi may nekk xale ba léegi maa ngi woor moom. Waaw, man moom koor moom dama ko ñeme lool. Lu tax dama ko yëg sax mooy liggéey bi may yor fii, parce que da nga heureusement da nga ñëw fekk ma saaf kafe gi ba pare, parce que damay saaf kafe fii laay nekk 10 heures ba daanaka 21 heures, 21 heures ma dem géej. Waaw, noonu laa ko jàppee quoi.
Kon en même temps yaa ngi ci entraînement yi tamit.
Yii man damay entraîné si entraînement dafa bokk ci man Lamine. Su ma même màggal Tuuba lu doy waar, gars yi dañu ma koy sax xaw a tooñee, damay dem ci douche bi di suur di sangu, nekk ci douche bi félection fa 500 ndax bëgg entraînement moom dafa bokk ci man quoi. Mënu ma toog du entraînement, damay entraîné lundi ba samedi, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo Ouza 2. Léegi comme ni ma ko waxee, dafa am ay combat yoo xamante ne ñu ngi koy xaar ci saison bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, wala boog ci saison bi nga xamante li des ci saison bi, le 30 avril. Le 30 avril am na diggante Lac Rose ak Quench. 30 juillet am na diggante Balla Gaye ak Eumeu Sène. 14 mai diggante Forza, Franc, Serigne Ndiaye numéro 2, Eumeu Sène junior, ak yeneen journée yoo xamante ne amateurs yi ñu ngi koy xaar. Mais dama bëgg ñu ñëw directement ci Balla Gaye Eumeu Sène. Balla Gaye Eumeu Sène bëri na ñaari yoon, maîtriser nga ñaari mbër yi. Du ma man xaw ma yow yaa xam mbër yi, parce que démb barki démb maa ngi dalal Sa Thiès, muy wax naan Ouza 2 dee leen ko jëli, parce que moom mooy wax loo xamante ne kenn mënu ko dindi diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye. Waaw, nit wax loo xamante ne da nga ciy jël, da nga ciy tenir compte.
Yow mën ngaa may mbër dara, du xaalis. Tey mënoo maa gunge ci la entraînement, mais mën nga maa conseil li may yokk ci làmb. Mais ñoom duñ la conseil, nee na dañ lay wax nga pour nga def ko. Conséquence ñoo bokkul. Man su ma soxlaa lu ma war a xam ci làmb, damay dem seeti ay Ouza 2, ay Père Birame Ndiaye, Père Manga.
Ouza 2 xam-xamam doy na la.
Bu baax. Man dama ko boole ci ñoo xamante ni dama leen a assumer. Ma la fen su may bëri, rusuma jël sama téléphone woo ko na ko damay bëri. Ak lii lan laa ci lan nga ci xalaat. Wallaay légime billah wallaay, te musuma dem këram.
Dëgg la.
Wallaay légime nag. Mu nekk nit ku baax. Ouza bëri na wax yi làmb yoo xam ne da koy wax, dara du ci dañ. Moo tax chaque fois seen direct yi ngeen di jël, dinañ ko faral di jël lu ci bëri.
Ñu ko ciy boole.
Waaw, déedéet, amul boole. Moom moo leen dàq direct, moo leen gën li mu leen wax.
Waaw, sax balaa boobu damay sant Sa Thiès, parce que tamit ku ñàkk ci ñan la, su ko neexoon du ko wax. Nit ku baax la moom vraiment, macha Allah, am na yër, am na teggin. Te seede boobu mu seede, waxuma dara, mais ñu bëri dañ ma doon woo ne ma dégg lu Sa Thiès wax, parce que su ko neexoon du ko wax te du ko wàññi dara, mais nit ku baax rek moo tax mu def loolu. Mais nag ku baax la, maa ngi koy ñaanal carrière am mu dem ba dégg roi des arènes, parce que vraiment lii yéeg rek moo koy def. Te taalibe Sëñ Tuubaa la, ku baax la, am na yar, am na teggin, Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Di ko féliciter ndam lu rëy bi mu am diggante ak Reug Reug, di encourager Reug Reug te xam ne ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ ba pare ay champion lañ. Ñoom ñaar ñëpp tey mën nañ ba bëre ba dajawaat revanche, parce que ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ ba pare seen lamb ubbeeku na. Vraiment Sa Thiès maa ngi koy siyaar, di ko ñaanal jàmm ak sutura ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, vraiment. Eumeu Sène Balla Gaye, ah, combat bu métti lay doon. Combat revanche la parce que bëri na ñaari yoon, Eumeu Sène daan ko. Ba Eumeu ko njëkk bëri, njëkk bëri Eumeu daan ko caxabal. Deuxième bi Balla doon ko mbor surux, Eumeu wër ko ndomb, mu def quatre appuis, mu koy dóor quoi. Kon c'est troisième combat moom vraiment loolu final la. Xam naa nag Balla dina ko jaral. Eumeu Sène tamit du nangu Balla di ko daan muy nekk 2-1. Eumeu day bëgg indi 3-0 yi. Waaw, moo tax mu nekk combat bu naqaree wax. Vraiment combat bu neex la parce que ñaari champion lañ, ñaari ndaanaan lañ.
Eumeu Sène, fàttali ñu rek lan lay bëre ci bëreem, lan la gën a favoriser?
Waaw, Eumeu Sène li ëpp ci bëreem ay loxo lay bëri. Waaw, parce que man gisu li ma gis muy bëri si ngemb bëriwul quoi. Moo tax ñu ne da ngay dégg ñu naan kii mbëru ngemb la, ku mel ni Balla Gaye mbëru ngemb la. Eumeu Sène mbëru loxo la. Parce que bi ñuy bëri Balla Gaye soo seet da ko sol bu njëkk ba. Balla dina jàpp, mu xañ ko mu jàpp ba pare caxabal ko, dàq ko mu jaxan. Ba pare Balla jàpp, parce que Balla forum mooy mu jàpp. Kon Eumeu Sène dooleem ñëpp mooy Eumeu Sène mbëru loxo la. Waaw, moom ay loxo lay bëri. Waaw, dafa fort loolu ci loxo. Moom mën na bëri te du jàpp. Waaw, loolu mooy doole Eumeu Sène. Balla moom day bëri ngemb. Moom Balla moom saa yi jàppee rek yaa ngi ci penalty yi. Mais sooy seet Eumeu Sène si bëri Balla toujours, Eumeu pour wan ne bërikat la, day xañ Balla mu jàpp. Parce que Balla saa yi jàppee rek doo nit dafa am forme. Te Balla su jàppee day bëri gauche, day bëri droite. Te Eumeu Sène mbëru loxo, moo tax ñoom ñaar seen bëre dafa jiwaloo. Waaw, kii day bëri loxo, kii di bëri ngemb. Moo tax Eumeu toujours da koy xañ Balla bañ a jàpp. Moo tax su Balla jàppul, Balla day nekk si risque parce que Eumeu li mu bëgg da koy am. Loolu moo tax mooy wute seen combat.
Bëre na ñaari yoon jëm ci seen troisième combat. Ñaari yi ñu bëree nga def sa jàngat. Lan moo tax Eumeu Sène di daan Balla Gaye?
Waaw, Eumeu toujours Balla day jàpp ne moom mën Eumeu Sène. Balla xam nga gaynde la ba pare jàmbaar la. Moom it ñoo ngi koy encouragé si défaite bi mu jëkkee mook Boy Niang, di félicité Boy Niang, champion la. Balla li def ci lamb du neex nit gaaw def ko def fii. Parce que lu mat 7 ans nga teg nga nekk roi des arènes, loolu moom musuma ko gis ci lamb. Kon moom am na mérite, vraiment champion la. Ba pare tamit jàmbaar la, ba pare gaynde la. Balla même suy bëri dina indi fulla, dina indi fayda. Mais ki muy bëri muy Eumeu Sène dafa mel ni ñoom xamuñu ko parce que xam naa dañ ko seetaanul mbapat. Mais Eumeu Sène man seetaan ma ko mbapat lu bëri de, mais Ousa doon na ma nettal si moom parce que bëri nag Ousa mbapat, bëri nag Papa Sow mbapat. Kon Eumeu Sène champion la, ba pare dafa mën a bëri, ba pare dafa téye bëri. Xam nga lamb soo ko téyee ba mën ko, luñ ci suñ la jàpp sax xam nga li nga war a def. Eumeu Sène da leen mag ci bëri. Waaw, da leen mag ci bëri. Te mook Balla seen bëri dafa wute. Mooy li ma la wax sa jur, kii dee bëri loxo, kii di bëri ngemb. Te Eumeu Sène dafa muus, saa yi bëri Balla dina ko dóor te Balla du ko dóor. Te Balla bërim yëpp da lay gëdd. Te Balla Gaye ku mu gëdd nga taxaw rek moo la mën. Te saa yi gëddee Eumeu Sène, Eumeu day reculer, su reculer dóor ko ay laaw, Balla dem di riposter, mu jàpp ko pare xañ ko mu jàpp bëri si kawam. Loolu mooy ni toujours mu koy daan. Loolu rek la ak excès de confiance ci Balla.
Ak excès de confiance.
Balla day ku mu jàpp ku day dajeel day suy bëri Eumeu Sène day jàpp ni toujours moo koy mën ba toujours muy am mbetteel. Te Eumeu Sène kenn mënu ko ci lamb parce que champion la ba pare ndaanaan la.
Kon Balla Gaye nan la war a def pour li ko Eumeu Sène di xañ mu am ko muy jàpp boobu nga
Waaw, tey def ndànk, bañ a bëree bataille de rue ci xeex bi, tey ndànk-ndànk. Moom ci yoon dafa war a dox ci ko Eumeu Sène comme def bi ba deuxième bi, dox ci kawam, fermé ko. Su Eumeu demee gauche mu fatt ko, su demee droite mu fatt ko. Eumeu nan lay def? Song boo xam du ñor wala dina jéggi saako wala dina am song boo xam du ko bëgg. Boobu foofu nag Balla dina mën a jàpp. Balla moom saa ay jàpp rek def action parce que day bëri ñaari loxo, te Balla tamit day bëri ñaari tànk, day bëri gauche, day bëri droite. Moo tax moom dafa am fort ci combat boobu. Saa yu jàppee rek moom mën na am dara, mais saa yu jàpp rek Eumeu mooy ëpp sens. Ñoom ñaar loolu mooy seen wute si bëri, kii day bëri loxo, kii di bëri ngem, loolu rek mooy seen wute ah. Waaw, ba pare tamit toujours nay wan ne Eumeu ragal. Waaw, day wan ne Eumeu dama la ñemel trop te du reculer, te il faut da koy gëdd. Te Eumeu dafa muus, saa yu déggee Balla gëdd léewtoo nag Eumeu, saa yu ko gëdd da nga gis Eumeu day reculer, mais su reculer da koy dóor laaw yi, su Balla di riposte mu daw jàpp ko sol ko rasu. Balla di jéem a jàpp, da nga gis Balla di jéem a jàpp, mais Balla Eumeu, te pourtant Balla moo sut Eumeu, mais soo Eumeu rasoo du jàpp parce que Eumeu, yàlla ma yàlla jégal, ndigil dafa gudd, tànk dafa gàtt, bindu maa nga lay rey, mën na la jàpp te doo jàpp. Mais Balla luy avantage am ci combat bi mooy il faut mu jàpp ba pare wan Eumeu Sène ragal te ba xam nga Balla ragalul parce que jàmbaar ba pare gaynde la. Il faut mu wan Eumeu Sène ragal ba pare aspiré ko. Moom ci yoon dafa waroon ko moo ko daanoon, moom dafa war a xaar Eumeu Sène tuuti rek, mais warul arbitre sifflé rek moo bëgg agressé Eumeu Sène. Eumeu Sène kenn du ko agressé. Ba pare dafa aay ci ñi nga xam te ne ñoo ko sut, ñoo ko ëpp. Sooy seet Bombardier deux fois, Balla Gaye deux fois, daan Lac de Guiers 2, daan Gris Bordeaux. Eumeu Sène champion la, Eumeu Sène daanaan la. Sooy seet ci 12 ans yi xaw ma ci 13 ans yi, ñaar defet la am, muy Modou Lo rek moo ko teg ci jaaxa ci laal suuf quoi. Lac de Guiers daan na ko par avertissement, mais comme ci jaaxaan laa wax, Modou Lo rek ko teg ci 13 ans yooyu. Kon Eumeu Sène champion la, waaye day dégg Balla Gaye mi nga xam te ne un lion blessé la, te xam naa retour am da koy bëgg a marqué. Te Balla tamit jàmbar la vraiment, jàmbar yi fàq dëgg la vraiment.
Balla su bëggee daan Eumeu Sène ci côté liggéey, lan la war a gën a liggéey? Musculation, physique bu bari, xeex bu bari wala contact?
Non, déglu ma ko sax xeex bu bëri parce que ñoom ñaar duñu ay bagarre, ay bërikat lañ. Xeex bi dañ koy commencé mais ci bëri lay jeexee. Balla Eumeu Sène toujours dañuy commencé ci xeex mais day bëri si bëri parce que ñaari bërikat ñoom ñaar su seen bëri di gaaw muy neex, ay bërikat lañ te teg-teg lay doon. Ñoom ñaar soo mën a bëree Lamine, ñun dañu mën a bëri macha Allah. Nit soo ko su la jàppee wala nga jàpp ko, lu mu bëgg def da nga koy xam. Eumeu Sène saa yu ko Balla jàppee xam ne lu mu bëgg am, lu mu bëgg def.
Balla saa yu ko Eumeu jàppee xam ne lu Eumeu bëgg def. Mais nag ku ciy daanu te mën nga si daanu jël bu rëy, parce que ñaari bërikat maa la ko xamal, ñaar ku ci daanu jël bu day rëy lool, parce que ñoom ñaar doo am daw, doo am dellu ginnaaw. Ñoom ñaar seen combat mënut a mat 5 minutes. Non, non, mënut a nekk, non, non.
Kon mënuñu bëri lu mat 5.
Non, mënut a nekk, parce que Balla du reculer Eumeu Sène, te Eumeu Sène su ko Balla gëddee mu reculer wan ko ragal te ragalu ko. Su Balla xëccee gëdd ko mu reculer, dóor ko ay law, Balla daw riposte, mu daw sol ko ba pare xañ ko mu koy jàpp bëri si kawam. Loolu rek lay am avantage ci Balla. Mais saa yaa ngi dégg Balla Gaye jàpp na Eumeu Sène, bëri bi day métti, parce que Balla jàppam fort la te am na doole loxo, dafa am ay avant bras quoi.
Lan ngay woowee mën a bëre? Parce que insisté nga ci ñoom ñaar dañu mën a bëre. Kii bëre, kii dem bëre ji daan, wala ki nga xam dañ ko egg fu sori mu génn ci. Lan yow lan nga tuddee mën a bëre?
Waaw, xam nga mën a bëre, bëre dafa am ñoo xam te ne Yàlla dafa def mu nekk don si ñoom. Muy Balla Gaye, muy Eumeu Sène, dañu mbapat, te mbër mu mbapat di nga mën a bëre. Eumeu Sène dafa të ci mbapat, Balla Gaye dafa të ci mbapat. Moo tax ñooñu ñaar seen bëre bokkul, parce que kii day bëre loxo, kii di bëre ngemb, mais ay technicien lañ, ay ndaanaan lañ, te ku si daan sa morom jël bu rëy nga daan sa morom. Xoolal Balla Gaye bi mu daan Boy Sey, xoolal Balla Gaye bi mu daan Boy Sey, Coly Faye, ñoom ñaar da leen mbot. Tyson Junior, Yàlla na ko Yàlla yëm, gis ngeen mu ko daanee, Yékini nan la ko daanee. Balla Gaye champion la, Mbaye Diouf, Papa Sow, Balla Gaye numéro 2, Moustapha Tine. Kon Balla Gaye ñi muy daan sooy seet bépp bu mu la daan du bokk bu mu daan morom. Mooy wan ni Balla Gaye dafa mën a bëri. Ba pare tamit man lu tax may nag mën a bëri, dama ko seetaan mbapat bi ñuy bëre Papa Sow mbapat, Birame Ndiaye bëre Batika, bëre Dolf, bëre Maîtrise, ci laa xam ni Balla Gaye ku mën a bëri la. Man seetaan naa ko mbapat ba pare seetaan ko arène, ba pare jàmbar la, ba pare lu mu wax lay def. Waaye nag xam naa defet ak Boy Niang bi dina ko xaw a jàpp, mais nag sport la, lamb da ngay daan say mag, daan say morom, sa rek daan la. Balla sooy seet sax moom ñoom Boy Niang ñoo bokk génération, parce que lu mu leen magee matul 4 ans. Nit boo magul 10 ans rek yéen a bokk génération. Moo tax Balla ak Eumeu Sène ñoom ñaar ay ndaanaan lañ, ay bërikat lañ. Eumeu Sène seetaan moo ko mbapat, Ousa moo la bëril mbapat ak ñoom Papa Sow, mais man arène laa ko seetaan. Mais soo seetaanee Eumeu Sène da ngay xam dafa mën a bëri, ndaanaan dëgg-dëgg mooy Eumeu Sène.
Ci yan combat nga nangu lu Eumeu Sène mën a bëri?
Ci moo Gris Bordeaux, bëri bu metti ba, parce que kuy ñu ko dóor, ki ñu ko joxoon nga wane ginnaaw, mais jàmbar gi ak jom gi mu taf ndigg li yëkkati waa Pikine nee leen jug leen dama koy daan. Keroog ndam loolu moo def Eumeu Sène mbër. Ci laa xam ni champion la. Ak Balla Gaye bi muy tëx daan ñëpp jël Eumeu Sène ba pare xamul Eumeu Sène, Eumeu Sène toog 5 ans bëriwul. Biñ ci combat bi taxawee ñëpp ne Eumeu day xaru, mooy bi mu koy caxabal di ko wér mu jaaxan, ci nga xam ne Eumeu champion la. Daan Lac de Guiers 2 nga xam dafa të ba pare, Lac de Guiers 2 nga xam te ne moo gën a jafe daan ci mbër yi. Li may wax chaque jour, Lac de Guiers 2 moom it deuxième turam entraînement la tudd. Moom pour mbër yi daan ko dina jafe lool, parce que bëri yi noppalu moom day nekk ci entraînement yi. Moo tax ba pare Eumeu Sène daan ko, ci nga xam ne Eumeu Sène champion la. Ba pare yaram bi dafa màndi ci bëri. Moo tax ñoom Balla mook Balla teg tegi lay doon bëri bu rëy nga si ci ñoom ñaar, ñaari ndaanaan lañ, ñaari champion lañ, ñaari jàmbari faxtat lañ.
Loolu am na solo. Le 30 avril la, incha Allahu rabbi, arène nationale, ñu ci ànd ak Gaston Production. Leneen.
Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te raar, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñoo woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement, satisfaction totale ngay am foofu.